Ni si moo di Siteu. Alors est-ce que Balla war na mën a jël retraite li nga xamante ni si moo di làmb ji? Et Siteu, lan moo nar a nekk ëllëgëm ci wàllu làmb?
Waaw soxna Adji, wax nga dëgg, parce que Balla Gaye moom, situation am si làmb, saa bu fekkente ne Yàlla jox na ko defet, toujours rek nit ñi dañ si remettre en cause quoi, parce que dayoo moo toll noonu. Te combat bi itam, wax dëgg si Yàlla, def na si kéem kàttanam, ndax bu ko jaralee mu def INSEP si def fa 2 mois. Dëgg si Yàlla, di préparer si mbër mu toll ni Siteu. Te boo xoolee si seen wàllu dayoo si làmb, jaru ko woon sax pour moom, mais boo gisee mu def ko itam, nga xam ne joxoon na combat bi importance. Mais comme li wolof di wax ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam moo si feeñ. Parce que yaakaar naa li ñuy révéler, ma gis ko si ay image, mooy démb dafa ñëw ak blessure boo xam ne bu metti la ak genou. Parce que ñu bari yaakaaroon nañ ne sax démb du sëgg a bëre, dafay ñibbiwaat këram.
Ah ouais.
Mais pour sauver journée bi moo tax mu ñëw bëre quoi. Mën nañ wax ne maanaam démérité wul quoi. Ndax def na njàmbaar, def na kéem kàttanam. Te itam sport, comme ni ñuy wax toujours rek, dafay favoriser li nga xamante ne mooy jeunesse. Mais tamit dafa am leneen loo xam ne itam dama gis Balla, saa buy préparer làmb, ñi ànd ak moom du ñu ko jël en considération. Mooy boo xoolee Balla, mbër yi nga xamante ne dañuy bëree ak droitier, toujours dañ koy indil difficulté par rapport ak si ay combat am. Ndax ku xool Eumeu Sène, droitier la. Boo xoolee Gris Bordeaux, droitier la. Te combat yooyu noonu bëree na ko ak difficulté, malgré que moo Gris Bordeaux am na si ndam, mais ku ne gis na ne jël na si ay coups yu metti yoo xam ne mënoon na tax mu perte combat am.
Exactement.
Voilà, loolu la quoi. Mais daal, de toute façon daal, di ko wax rek mu gën a góorgóorluwaat. Xam ne pour man làmba ji dese na fi dara quoi ba tey. Ndax maa ngi dégg démb ñu ngi wax combat am digganteem ak Modou Lo.
Ah ouais.
Am na benn promoteur bu ko bëgg ba Modou Lo moom joxe na accord am pour digganteem ak Balla Gaye.
D'accord.
Ak démb suivre nañ ko maanaam si benn télé en place bu ñu joxe information boobu quoi. Te loolu bu amee itam mën na nekk ndimbal pour moom.
Ah ouais.
Ndax yaakaar naa du neex nag supporter yi Modou Lo yi, waaye loolu arrangé na supporter yi Balla Gaye yi, ndax Modou Lo day defar Balla.
Ah oui.
Ndax gis nañ ne bi état de forme bi mu yoroon, bi mu yàqoo, bi mu jëlee digganteem ak Modou Lo, ku seetlu depuis boobu ba léegi, Balla mënul amaat forme bu mel noonu.
Ah ouais.
Xëy na nag bu ñu ko joxaatee Modou Lo, mën na ko delloo si waat si làmb bu baax quoi. Moo tax Ada Fass non, parce que Ada Fass tamit, ba dëgg si Yàlla, moom Balla du yoonu làmb.
Am nañuy wax Ada Fass aussi, wala gisoo loolu? Ah ouais.
Voilà, xam nga Ada Fass am na ñeneen ñu mu war a mën a bëreel. Maanaam si làmb, boo xoolee si Lac de Guiers la jóge. Lac de Guiers daan ka ki mu doon bëreel moroomam la. Ada Fass maanaam li ñu naan puusul paasul dans une logique.
D'accord.
Déet, parce que Lac de Guiers moom dañ ko tëbal échelon mu bëreeg Lac de Guiers. Su fekkoonte ne dafa am ndam si Lac de Guiers, mën nañ wax ne Ada Fass mën na bëreeg Balla Gaye, mën na bëreeg Modou Lo.
Ah ouais.
Mais boo xoolee Lac de Guiers daf ko daan, mu dellusiwaat ñëwaat si ay moroomam. Te boo xoolee Liss Ndiago bi mu daan, Ada Fass moo accepté pour bëreeg moom sax. Mais dans une logique du Liss la waroon a bëreel, parce que moom rawoon na Liss benn pas si làmb.
Ah ouais. D'accord.
Moo dafa dellusiwaat bëreeg moom. Kon am na yeneen adversaire yu mu war a mën a bëree. Mais pourquoi pas ñu bëgg naan Ada Fass Balla Gaye? Man d'accord ma si loolu quoi.
D'accord.
Xëy na nag code popularité am rek moo tax nit ñi di ko wax, waaye du si yoonu làmb.
Justement. D'accord.
Parce que boo xoolee Siteu, loolu la amoon. Ndax Siteu amul benn mbër boo xamante ne tey mën na ko daan, daan na ko boo mën a wax tey bu dul combat démbam bi.
Ah ouais.
Te mbaa tey nga dee bu Siteu réussir mosul am. Maanaam combat yi nga xam ne Siteu daf ko bëre am ndam yëpp, boo xoolee ñi mu bëreel ñëpp moo leen man, waaye ñi ko mën ñëpp a ko daan.
Ah ouais.
Te pour nga nekk champion nag, il faut nga daan ku la mën. Moo tax démb Siteu ndam li dina rëy trop pour moom.
Trop, justement.
Parce que c'est la première fois ci carrière am mu bëree koo xamante ne kooku lañ ne moo ko mën, mu am si ndam, parce que ñëpp favori Balla Gaye lañ ko joxoon largement.
Ah ouais. Justement.
Mais mu ñëw am si ndam, moo tax ndam li démb dina am solo pour moom.
Alors.
Mais pour man Ada Fass am na yeneen adversaire yoo xamante ne dafa war a mën a bëree ak ñoom, mais pas ñu naan Ada Fass Balla Gaye, non.
D'accord. Mais moom Modou Lo doon laaj Ada Fass.
Waaw, mais mën na ko laaj. Xam nga Modou Lo tamit am na information yu fiite woon wax ne Ada Fass bi muy bëreeg Lac de Guiers, su fekkoonte ne am na ndam, Modou Lo dina ko may sens. Am na ñu wax loolu si ay waa kër Modou Lo, staffam bi. Loolu jaadu woon na, mais mooy comme li ma la wax, xam nga làmb ji nag amatul logique.
Non, non.
Maanaam nit ñi dañuy demee léegi ak promoteur yi, li ñuy xool moo mbër mu leen mën a indil mbooloo. Bu fekkee foofu lañ ko teg, Ada Fass mën na bëreeg n'importe quel mbër ci làmb, parce que code popularité am toll na foofu, mobilisation bi muy def.
Bien sûr.
Mais bu fekkee dañuy xool ci wàllu palmarès, Ada Fass defu fi lu war a promettre tax muy bëreeg Balla Gaye.
Ah ouais. D'accord.
Comme niñ ko tëbalee woon mu dem Lac de Guiers, Lac de Guiers corrigé na ko, daf ko daan.
Avec la manière.
Justement.
Kon tey bu fekkente ne dafa ñëw bëreeg moromam daan ka, am na yeneen ñoo xamante ne war na mën a, parce que ay fils de Balla ak yeneen champion ñu ngi dox si diggante bi.
Ah ouais.
Pourquoi pas Caatu Yoof, pourquoi pas Modja bu Yoof? Ñooñu ñëpp ñoo ëpp ay ndam Ada Fass, ñoo ko ëpp ay victoire.
Ok.
Mais duñ leen sax tudd ñooñu. Mais toujours làmb ji dañ koy natt si code popularité. Nañu may tamit yeneen jeunes yi nga xamante ne ay talent lañ yu nekk si biir làmb ji te ñu am war a am sens pour bëreeg yenn champion yi.
Ah ouais.
Mais làmb ji léegi dafa bëgg a yàqu ndax ay mbooloo.
D'accord.
Nit ki am na mbooloo rek dañ lay tëggal, nit ki am na mbooloo dañuy bëre.
Moom lañu favoriser justement. Ah ouais.
Man d'accord ma si quoi. Ada Fass Balla Gaye.
D'accord.
Non.
Alors démb naka nga gisee taxawaayu Balla Gaye ci biir làmb, parce que dafa mel ni ku xaw a taayal ci biir.
Non, blessure Balla toujours sax, ku xam Balla ak ambiance. Mais toujours.
Ah ouais.
Te am na ay image yu fii te ñi ñaa ngi gis si biir si saison mu ngi toog, mu ngi jéem a manœuvrer tànk bi di defar. Loolu rek la blessure bi. Te itam mbër yi dañ war di éviter yooyu quoi. Ñu nekk ay professionnel.
Ah ouais.
Mais boo xoolee amul poids lourd yi fi nekk yëpp si làmb ji ku siy bëree combat te doo def blessure. Man naa ne daal Eumeu Sène nga constaté wul loolu si moom ak Lac de Guiers ak Modou Lo. Mais le reste ñoom ñëpp ku siy mënti bëre da ngay surtout Balla. Chaque làmb bu bëree ba pare dinañ signaler blessure. Balla daal depuis combat am ak Modou Lo la gëj a normal ak combat am ak Tapha Tine bi passé.
Ah ouais.
Mais à part ça, depuis boobu ba léegi si carrière am, saa bu bëree ba pare dafa blessé.
Ah ouais.
Combat am ak Boy Niang dañ ne dafa am blessure bu metti ak genou bi. Yooyu yëpp wax nañ ko démb, combat bi tamit même la même chose.
Ah ouais.
Mais bu démb bi moom ñëpp xam nañ ne Balla dafa blessé.
Ah ouais.
Parce que après làmb ji wane nañ image yi, nga gis tànk bi, nga xam ne tànk bi yow dëgg si Yàlla am na lu si am. Te yooyu nañ koy éviter quoi. Ñuy gérer seeni carrière, bu ñuy entraîner ñu jël ay mesures sécurité yu doy. Parce que c'est comme yow da nga am problème genou, waroo contact noonu ak sauveur. Te gis naa benn image boo xam ne wane nañ ko mook saakees bi ñuy contact, amul lenn lu mu takk si ay poids lourd.
Ah ouais.
Loolu c'est pas normal. Nañuy gën di jël seeni matukaay quoi.
Ah ouais.
Mais mënuñu chaque ko instant mbër dañuy bëre ba pare làmba ju di saf dara. Malgré que Siteu daan na, waaye ñu ngi gëmloo nit ñi ne Siteu mbër mi mu daan parewul.
Ah ouais.
C'est pas normal.
Justement, ah ouais, c'est ça.
Voilà. Nañ si jël ay mesures bu baax, gën a assurer seeni sécurité, gën a assurer li nga xamante ni mooy seen wër-gi-yaram, parce que sport du ay fo, du ay caaxaan.
Ah ouais.
Mais saa boo bëree ba pare ñu ne da nga blessé, am na problème épaule, am na problème mu genou, toujours comme ça, c'est pas bon quoi pour man.
Da nga blessé. Ah non, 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 non.
Voilà.
Merci beaucoup Abdou. Alors Cheikh, ñun du sa jàngat ci combat bi nga xamante ni si am na démb et aussi performance yi te na wax nga ci justement moom daan nay relancer bu baax a baax li nga xam ne moo di sa carrière ci biir làmb ji.
Ok, di amaat ci yow mbégte bu baax tamit ah. Sama invité bi tamit bu ñaawul bi.
Comme yow yaa ma daax.
Nee naa waa Ngor xaw ma waa Yoff am nañ sens parce que gëm naa ne mbër bu fa juddoo incha allah rabbi dina doon koo xamante ne du ñàkk conseil parce que nit buy sukkandiku day sukkandiku ci ginnaaw borom dayo. Waaw, te mag jar na bàyyi ci réew. Man li ma jàngat ci combat bi d'abord mooy ko ne dafa am ñetti fee yoo xamante ne moo jaay combat bi. Parce que xam nga combat bi dañoo dem d'abord ci annulé ko. Muy ci mbër yi amul mbër bu ci gëmatoon ne combat bi dina am. Te ñaareel liy tas yaakaar bu ñëwaatee ba tabax yaakaar rek day juraat beneen force. Muy ci mbaa ñaari mbër yi, muy ci public bi, muy ci ñi nga xamante ne ñooy dund mbër aussi làmb.
Justement.
Ma gis ne ñett yi mooy d'abord li làmb ji gars yi jàppoon ne yàqu na, ñu dem ba si biir ñu tabaxaat ko, day jur espoir.
Ah ouais.
Deuxième bi ci signature contrat bi d'abord dinaa ñëw ci victoire, mais ci signature contrat bi ëxlu làmb ñëpp dañoo commencé woon am benn découragement. Parce que boo gisee muy paay ñoom Max Mbargane, ñoom Père Bekaay, Balla Gaye 2 ak ñi nga xamante ne ñooy dund làmb, ku nekk ci ñoom am nga benn xol bu jeex, commencé naan làmb commencé na di dee. Parce que mënuñu comprendre combat boo xamante ne combat de l'empereur lañ koy tuddee, du combat royal. Ñëpp dem waaji ko, mais ñu gis ne Siteu à la fin de la signature la daal di ñëw. Maanaam njàqare la juróon.
Oui.
Foofu benn surprise boo xamante ne de plus la, parce que jàppatoon nañ Siteu peut-être dafa gedd combat bi wala dafa am information yoo xamante ne dafa jàpp ne combat bi dootul am di tax ñëwul ci signature bi. Surprise bi gën a garaaw nag mooy Balla Gaye bu daanu ci làmb. Parce que loolu boo seetloo dangerosité bi boo koy xam mooy da ngay calculer ñaata supporter ñoo reeru démb. Du ñàkk parce que Balla Gaye moo daanu. Mais Siteu tamit démérité, nekkul loo xam ne dafa démérité. Waaw, parce que dëgg la dama koy wax moom gëmuñu woon ne maanaam Siteu mot na mbër. Chaque jour nu mu gën di màggee ñun dañuy xool ci moom Siteu mi doon ñëw maanaam di jël ay kaamil di waat ci arène bi. Dañ ko jàppoon à un lutteur boo xamante ne benn phénomène comique alors que ce n'était pas le cas.
Gëm na ko, mais ci jëmmam mënoo ko woon gëm, parce que mbër, pour nga jàppale ko, da nga koy liir ci jëmmam. Mais Siteu wane na ne démb màgg na ci jëfinam. Balla Gaye nag, ñu koy décor di koy encourager, parce que tamit wax dëgg neex Yàlla, daanu na. Siteu moo waroon ñëw maanaam tatakal ko. Mais gis naa ne Balla Gaye ci boppam, bi mu daanoo, moom moo jël Siteu. Loxo bi ko Siteu daanee, même loxo boobu la jël, loxo gauche bi, jàppa ko nii maanaam pour ñu accolade ko.
Même si moom Boy Niang.
Waaw, bu doon am lu doon ñaaw, moo ko waroon ñaawal, parce que sénégalais dama ne sincère ñu ci làmb, sincère ñu ci sport. Deuxième bi mooy dama gis ne yaa ngi koy évoquer tout à l'heure que Balla Gaye am na ñu wax ne dafa gaañu woon. Ba tey loolu ci manque de sincérité bi ñu dal, parce que quoi qu'on puisse dire, Balla Gaye 2, bu fekkoon dañ ko tuddee le chat de Guédiawaye, bu daanoo bëgg indi ay lay, dinaa ko nangu. Mais moom ci boppam le lion lañ wax, te mag ñi dañ la ne gaynde sax, pour mu gën a am kattan, pour mu gën a mer, yow gaañ ko rek boo xool. Te démb ak gaañu, blessure bi mu amoon waroon na yokk ci moom jom, fulla ak fayda. Mais peut-être sport moo ni demee, dañuy comprendre la logique du sport. Da ngay daan tey, suba nga ñëw daanu. Defetam bi jàngee naa ci tamit ku ne na tee ay mbokkam. Balla Gaye bi méttee, Sa Thiès moo dem ba ci oto bi daal di ibbi oto bi ngir mu mën a dugg. Li muy métti yépp, à part gémi, Sa Thiès moo jiitu ibbil ko mu dugg. Mais tamit peut-être à la prochaine fois, te jotul tamit pour mu bàyyi làmba. Ñi koy gëmloo ne na bàyyi làmba, je suis pas d'accord. Buñ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Tafa Gueye, bi muy bàyyi làmba, est-ce que weesuwul at ay Balla Gaye? Double Less, est-ce que weesuwuloon at ay Balla Gaye? Manga 2, Yékini. Mais kon moom dañu sëf ci yaramam loo xamante ne gëm naa ne noblesse la gën a dund ko sport. Te lii gën a tax maanaam ab la, c'est-à-dire ab mbër bokk na ci lu koy nasaxloo wala lu koy tayalloo, mu teel a am audience ak ay homme d'affaires. Balla Gaye relation, maanaam relation business am la gën a exploité que ci làmbam. Donte nag psychologiquement day jàpp ne maanaam depuis dopage bi, parce que waxuma la sax ci dopage bi di côté sanitaire, mais ci diabolisation bi doon génnee ci askan wi sax, dafa dope, dafa dope. Li yóbbu ñoom aji maax ñu dem def chirurgie, mën na yóbbee mbër ba mu dem ci dugg ci yoo xamante ne psychologiquement doo ko àttan. Waaw, loolu man jàpp naa ne bokk na ci li ko gaare, muy dopage bi. Deuxième chose, dafa dund confort de trop. Confort bi dafa bëri, parce que xam naa Aziz Ndiaye rek, boo dee yaafus ko man da ngay naan ndam la.
Non, Balla liggéey na nag yow tam.
Ah non, liggéey bi waxatuñ ko. Liggéey na, mais dama gis ne Balla Gaye côté, xam nga Tyson moo ñëwoon mu wax ne sport business lay dund. Bi mu génnee làmba ji, kii moo jël drapeau bu Balla Gaye. Balla Gaye instant yi dama jàpp ne day bëgg a sauver loo ci làmb rek, mais spirituellement, maanaam psychologiquement, xelam newatul ci làmb ji nag. Tekkiwul na nag gaynde la, gaynde géejawaay bi moom dëgg la ci moom, mais jàpp naa ne une chose à signaler, Balla Gaye am na ay temps. Donte day daanu, mais day xumbal géew. Siteu pour man mënut bëri, mais dafa respecté géew. Mais Balla Gaye dama doon gën a neex suba démb mu ñëw daanu, mais mu leer ne def na ay effort yoo xamante ne da ngay gis ci làmb ji que ne jar na ko. Mais da ngay gis, je sais pas mystique la, je sais pas c'est psychologique, je sais pas ëpp la mbooloo ci làmb ji moo tax maanaam mu découragé. Mais dama gis ne Siteu moo signé làmb ji, moo jaay làmb ji, moo bëree làmb ji. Man loolu laa gis.
Ah ouais?
Waaw, loolu laa gis.
Yow waa Guédiawaye dina la mere de.
Waaw, c'est-à-dire le chat de Guédiawaye ngay wax, c'était parce que Balla Gaye démb.
Le chat de Guédiawaye.
Waaw, est-ce que xam nga ne am na ay mbër yoo xam ne li yokk seen quota ci làmb mooy que ne dañoo am blessure ci làmb, imposer seen bopp ba daan. Balla Gaye malgré am na signature démb blessure, mais ci ay maanaam ci ay activité am wala ci ay engagement am daf ci feeñ quoi, te waru ci woon feeñ. Eumeu Sène bi mu fiy daan kii ki nga xamante ne booy Fass boobu.
Gris.
Gris Bordeaux, dañ ko dóor ba mu nërmeelu presque. Mooy temps yi ngay xam ne, xam nga am na mbër yoo xam ne dañu naan tànk nàccuñu nekkaguñu jàmbaar. Balla Gaye nag malgré lion de Guédiawaye la par slogan, mais ci làmb ji feeñul, donte sama mbër la.
D'accord. Cheikh. Yow xam nga ni Balla Gaye, ñëpp xam na ne dafa blessé depuis xaw ma open presse lañ koy tuddee, xaw ma seen yooyu ñuy def avant làmb ji.
Waaw.
Boobu tamit dafa metti.
Waaw.
Loolu mën nañu ko comprendre xanaa.
Waaw, blessure bi duma ko bañ. Blessure bi na ko bàyyi ak supporters yi. Gis nga mbër nañ la xar xamax.
Non, moom communiqué aussi de supporters yi ñoo.
Waaw, loolu laay Léegi wóorul ndax mu déglu lii.
ak tamit image yi.
Bu fekkee déglu na ma, bu génnee bu mu wax ne dama gaañu woon, day yàq kotaam ci crédibilité. Mbër ma jàngal la ñaar ci mbër. Boo daanoo ngay wax sa gaañu gaañu, mais boo daanee ngay wax sa gaañu gaañu, mais boo daanee neel mat, maanaam noppil. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Parce que loolu dañ koy jël en compte ci sport. Boo seetloo Siteu bi mu defee faay ci li nga xamante ne mooy ci côté dopage bi, bëggatuloon bëri wax ci arène bi, malgré mu ngi doon def ay engagement am ci Balla Gaye di ko wax ay kàddu, mais ci côté boobu du ci wax parce que xam na ne défaite la ci moom. Mais li gën a ñongal làmb, li gën a rafetal làmb mooy que ne bu fekkee da nga daanu, noppi waaleel say gaañu gaañu, mais bu fekkee yaa daan, foofu nag gloire ñëw na, ndam ñëw na, vainqueur ñëw na. Koo waxati ne lii moo ma daloon, dañ la koy gëm ndax dañu jàpp ne yaa bëre ba daan. Man loolu laa gëm.
D'accord, merci beaucoup Cheikh.
Jaajëf.
Alors dina ci am quelques vidéos yu ñuy projeté justement pour voir les marabouts du Sénégal. D'accord, justement pour voir ñi nga xamante ni si moo di les marabouts du Sénégal ndax.